Cey Sénégal, képp kuñ jaay doole rek nga jóg ni dañ may jaay doole. Yéen a ngi fàttaliku bi fi jabari Ousmane Sonko yi génneeg seen ñaari muuraay yi, toog nag naan suñu ci kër dafa feebar, dañ koy jaay doole, di ñaan ci Marième Faye Sall. Tey da Marième Faye Sall lay ñaan. C'est nañ déglu Marième Faye Sall te ñëwaat. Abonné, like, partage, ñu dégtal leen ko te ñëwaat.
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué que amul décision de justice depuis 9 mois. Ñoo ngi càmbar ak affaire am, Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole, dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp fi, Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ ko aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag, ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Y a quelques mois sa yaay lañ jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ko génn?
dara Reproché wuñ ko dara, dañ ko jaay doole. Donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu daful dara. Lii fii rek la am. Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man mii maa ko wax. Su xalaatu man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def parce que defu leen dara. Depuis 8 mois, xam nga 9 mois, ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam. Lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarqué naan xaw ma lan.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Marième Faye Sall wax, muy lu doy waar. Ki nga xam ne nag moo di Marième Faye Sall, gis nañ ko tey jii mu génn di mel ni kuy saraxu wala kuy victimiser wu pour di wane ne ñi ngi koy jaay doole wala ñi ngi jaay doole li nga xam ni mooy magam ji nga xam ni mooy kii di magam ji newoon ci gouvernement bi, nga xamante ni ñu bëri dañ koy wax ni dafay luubal li nga xam ni mooy alali réew mi, ñu koy topp, muy Mansour Faye. Boobu ba léegi nag nee na ñu ngi koy topp, mais gis nañ ni gisaguñ ci moom dara. Mais daal gis nañ ni daal tey moom moo génne di victimiser wu, muy lu doy waar. Ki nga xam daal lii daal lañ naan boo nekkee ci réew del def loo xamante ne ni ëllëg boo fi jógee mu nekk lu baax quoi. Tey jii kenn ku ne xam na ne Macky Sall dafa daan jaay doole Sénégalais yi, loolu moom ñëpp ko nangu te lu am la. Tey jii nag, tey bis bu demee bañ di leen jaay doole, nañ muñ rek, nañ muñ te xam ne kat ñii fi nekk nii payantoo la ñuy def, ndax boo xoolee xam ne dañoo fas yéene fayantoo ak ñoom, te loolu laa gis te loolu laay wax man. Kon duñ def lu du déglu tamit ki nga xam ne mooy Rifu, li nga xam ni loolu la wax. Kii nga xam ne moo di Kayre nag tamit dafa wax wax ju rëy joo xamante ne nii Sénégal yu bëri ñu ngi koy naqarlu, di wax ne lii Kayre wax nekk na loo xamante ne nii lu ñaaw la. Kon duñ def lu du digtal leen li nga xam ne moom la Kayre wax ak ñan ñoo ko doon jox xaalis, mu nekk loo xamante ne nii lu ñaaw la. Après ñu déglu li Rifu wax ci li Kayre wax. Kon après abonné, like, partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Ñu déglu lii te ñëw.
Ñaareem man na ma faa jaare yàqu. Ma ne ko chef ma ne ko bindal Khoureychi Thiam. Mu ne Khoureychi ban? Ma ne ko Khoureychi Thiam menn basketteur moo yor xaalisam di nu financé. Yaay Fatima la koy jox, muy wër di jox booy. Ñu ne ko yaay Fatima, ma génne numéro yaay Fatima, ubbi téléphone bi, wax ko fi yaay Fatima dëkk si kër Mbay Fall. Man ka waaw, man li ma teg xam naa ne bu ñaaree ma dee, bu ñaaree ma dee, ma far tas mafia bi moom, wax affaire bi ni mu demee, waaw.
Waaw gars yi, lii ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Man dafa mel ne dama nekk ci Prison Break wala ci 24 heures chrono. Ay nit yu taal dëkk ba noppi taxaw directement, àdduna di la seetaan, nga wax ne man la. Lu procureur di xaar pour jëli ji Khoureychi Thiam? Lan la procureur di xaar pour jëli ji Khoureychi Thiam? Xam ngeen pour lan? Sénégal dafa am ay bakkan, lu ëpp 50 bakkan yu génn àdduna fii, te tàkk-tàkk dëkk bi moo ko créé. Te kii toog nee na Khoureychi Thiam moo nekkoon seen ginnaaw di leen fay pour ñu taal dëkk bi. Te li graaw mooy bu ko waxoon ci gouvernement Macky Sall, dinañ na Macky Sall moo ko fay, mais ci gouvernement Sonko la ko waxee, ci gouvernement Bassirou Diomaye la ko waxee, ci nguuru patriote la ko waxee. Donc Khoureychi Thiam tey warul woon fanaan ci lalam. Dans un pays de droit warul fanaan ci lalam, parce que cité nañ ko ci loo xamante ne nii mu indi Sénégal plus de 80 et quelques doomu sénégalais génn ci àdduna. Si man collectif bi regroupé ñi seen doom wala seen jarbaat wala seen rak génn àdduna ci émeutes yi fi amoon, war nañu porter plainte au niveau du procureur de la République concernant Khoureychi Thiam, même bu ko état bi oowul, parce que duñ ko mës a woo.
Parce que Khoureychi Thiam, je pense que c'est l'ami du PM. Parce que Khoureychi Thiam tey warul fanaan si lal, c'est un basketteur sénégalais. Parce que si li ko waa ji tudd nii, lu extraordinaire la, lu graaw la, daf ko cité si ñu bokkoon si mal nommé, c'est un malfaiteur sax. Khoureychi Thiam, c'est un malfaiteur. Parce que un patriote warul génnee xaalis di ko fay ay nit, di leen jox ne leen taal leen dëkk bi nga juddoo yow, fu sa ndey juddoo, fu sa baay juddoo, yow fi nga juddoo. Nga ne tu es un digne fils du pays, un Sénégalais, un patriote, nga contribuer si lu taal dëkk bi. Khoureychi Thiam, c'est pas un patriote. Je dis même c'est pas un Sénégalais. Parce que fi Sénégal tolloon, ku am xolu ak fitu jël xaalis jënduloo ko nit essence pour mu taal, kooku c'est un imbécile, kooku c'est un malfaiteur. Khoureychi Thiam, procureur de la République, li normal laa wax de, xaw ma nag ñoom lan la ñuy def, mais li normal mooy dans un pays de droit, Khoureychi Thiam exemple la bu état bi war a wan Sénégalais yi que ne la justice est partiale maintenant. Justice bu leer la ñu am, bu transparent, bu fi nekkul pour ñooñu Macky Sall wala ñooñu Amadou Ba wala ñooñu Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di xaar ci dossier Khoureychi Thiam bi, ñu ngi leen di déglu ci dossier Khoureychi Thiam bi. Moo def deful, ki ñu doon jox mu ngi dund moo ko wax, ki ko doon jox mu ngi dund moo ko wax. Nañ jëli ki wax lii ak ki ko jox loolu pour sénégalais yi xam ci lu leer.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ni moom la Kairé wax tamit, mu nekk loo xamante ne ni tamit xañ na Kairé tamit ñoom it dañoo nekk ci nguur wala dañ koo xamul, parce que souvent dañuy toog di wax loo xam ne du baax ci état bi, mais dañ koy wax. Donte ka ni mu wax sax leer na, ndax nee na dañ leen a jaay doole, dañ leen a xor ñooña, dañ koo maas ba mu wax loo xam ne nekkul dëgg. Mais tamit yenn wun maanaam, parce que dafa am ñaari noo yoo xam ne moom la cité te waru ko woon a cité ci interview am. Kairé dafa juum, dafa juum. Bu fekkee tamit juumut, ñun war naa leeral. Bu fekkee ne dañ ko doon fay muy taal wala muy yàq, Kairé war ngaa leeral bu baax a baax. Kairé, li nga def dara ni jaaru ci yoon. Kairé, réew mi dañ ko bokk, nga ba ko bokk ak say nawle. Képp koo xam ne def nga ci lu ñaaw, tey jii Mansour Faye mii war na laa indi leeral. Bu fàttaliku ba Mansour Faye naan Babacar boo ma ko laajaatee ma porte plainte la, mu nekk loo xamante ne nii Sénégal yu bëri ñu ngi koy fàttaliku. Tey jii mi ngi nii munta jooy ba jab ba jab ba rakkam di génn di ko jooyal, muy ki nga xam mooy jabaru njiitu réew mi. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal yu bëree bëree bëri ñu ngi koy ñaawlu. Mu nekk nag loo xam ne fi ñu toll nii, kon même état bi fi nekk sax buñ fi jógee lu mel nii mën nañ leen ko toppee. Moo tax képp ku fi nekk ci Sénégal di def na nga def loo xam, képp ku fi nekk di def na nga def loo xam. Tey jii lii ñuy def waa kër Macky Sall yi, suba dinañ ko def, suba dinañ ko def ñeneen. Moo tax fi ñu toll nii nañ ñëpp teelu te xam ne fi ñu toll nii coow li bëri na trop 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 ci diggante waa APR ñi ak ñi nga xamante ni ñooy waa Ousmane Sonko. Kenn ku nekk di jiiñ sa morom, kii naan yaa taal réew mi, kii naan yaa taal réew. Lépp nag war naa leer. Justice bi na tëggee njaaxaan naay, ku nekk premier ministre ak ku nekk président ci am, képp koo xam ne laale nga ci dañ laa war a indi ñu àtte la. Loolu mooy loi. Képp koo xamante ni li doon xew ci réew mi ci nga loolu moom duñu war a gaaw teg ci taabal ji la. Te état bi fi nekk nag dafa mel ni affaire yi sa waru ci, mais loolu moom bokk na ci li mu war a njëkk a def, mooy ñu leeral lan moo xewoon ci diggante bii jàll. Kon daal Sénégal a ngi nii rek, nekk na réew moo xam ne kenn mënu koo régler, kenn kenn du kenn koo xam ne rek xalaat nañ yow war ngaa mën a defar suñu réew mi di Sénégal, parce que réew mi moo jaxasoo fi ñu toll nii. Kon daal ku yow di ñaanal rek Yàlla def fi jàmm la, xam naa mooy li gën. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué que amul décision de justice depuis 9 mois. Ñoo ngi càmbar ak affaire am, Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp fi, Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Dañ ko aaye mu tukki.
Dañ ko aaye mu tukki. Nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag ñun ñu jàpp ñun ñëpp. Yaa quelques mois sa yaay lañ jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar.
Lan lañ ko reproché? Lan moo tax ñu ko génn?
Dara. Reproché wuñ ko dara, dañ ko jaay doole. Donc reproché wuñ ko dara, lañ ko reproché wu deful dara. Lii fii rek la am.
Ñëw, amul décision de justice, amul dara. Ngay nit toog parce que neex na le ñu ne doo tukki. Doole dong lañ ko jaay, doole, doole, doole dong lañ ko jaay. Defu leen dara. Day il s'oppose, c'est un opposant et un opposant qui s'assume. Man mii maa ko wax. Su xalaatu man sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo. Mais lu mu laaj danañ ko ci def. Parce que defu leen dara. Depuis 8 mois xam nga 9 mois ñoo ngi koy enquête, di woo ay xaritam, di enquête ay xaritam, di dugg ci këram, di enquête ay xaritu doomam, lu nekk ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy muñloo Yàlla. Tey mu dem di seeti yaayam, ñu koy débarquer naan xaw ma lan.